Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñii di topp seen YouTube Dina 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, jaar leen. Ñu dellu si waat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabian yi wala seen étoile wala seen sarax. Mel na ni xaw naa guddee lool nag, waaye sant Yàlla rek. Xëy na mën na am dina fekk ngeen nekk ci kurus, wala xëy na ngeen nekk di jaamu Yàlla. Soo leen noppee ci kurus rek ngeen gis ko, incha Allah, bu soobee Yàlla. Du ñàkkit xëy na am ñuy noppaleeku, waaye daal wala kulli haalin dinañ ci ñëw tey leeral ko, incha Allah, bu soobee Yàlla. Bu ko defee dañuy rek daal di njëkk a jël Jafar Caam dañuy njëkk a jël. Bu ko defee nag moom Jafar mii daal Caam, nañu xam ne dafa nekk maayu. Moom Jafar Caam maayu la. Maayu nag suñ ko waxee moo di ndox. Bu ko defee étoile am nag nekk Mustari. Mustari kon mooy Jupiter ci français. Léegi nag bu ko defee mu xam ne daal baax na ci moom mu di saraxe xorom, baax na ci moom mu di saraxe guro, baax na ci moom mu di saraxe diwlin bi jigéen ñi di togge, baax na ci moom it muy saraxe suukar lu baree baree bari. Loolu daal bu ko defee incha Allah Yàlla mën na ko defal sutura, mu bàyyi ko xel incha Allah. Bu ko defee it baax na ci moom daal su amee saaru inna fataxna ba saar wi jeex mu bind ko juróom-ñaari yoon, boole kook sungufu waswasuur. Loolu daal baax na incha Allah bu soobee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di ko sangoo ci juróom-ñeenti fan. Bu ko defee nag étoile am boobu di Mustari, dimanche day génn incha Allah midi bu demee, wala boog benn yoon boobu lay génn dimanche midi rek lay génn. Altine nag moom day génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Talaata nag moom day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Alxames nag mu ngi génn 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Vendredi nag day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Bu ko defee nag samedi moom mu ngi génn incha Allah 8 heures, bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Kon daal Jafar moom mbirama ngoog, mu bàyyi ko xel incha Allah te góorgóorlu ci bu baax baax. Bu ko defee Jafar rek, ki ci topp mooy Pape Modou Dieng. Bu ko defee Pape Modou moom tabian bi mu am dafa nekk naari yu. Naari yu nag suñ ko waxee moo di safara, waaye étoile am bi nag dafa nekk sams. Sams nag boo ko waxee moo di soleil. Kon bu ko defee baax na ci moom muy saraxe nakka dugub, baax na ci moom muy saraxe sondel, xataa sax bu mënee di taal ci néegam bi sondel, loolu moom baax na lool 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 incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi. Waaye di saraxe lu mel ni beñe wala lu mel ni fataaya, wala mu defar lu mel ni café wala meew mu tàng, maanaam saraxe ko yëpp ma wax daal baax na ci moom lool. Ba ci mbiskit it baax na ci moom lool. Mbiskit moom su mënee jënd paquet teg ko ci néegam di ca saraxe bis bu jot daal, loolu moom baax na incha Allah. Bu ko defee nag baax na ci moom bu jëlee fatihatul kitab daal di koy bind 1340 fois, 1340 fois lay bind fatiha. Loolu moom baax na ba fu baax yam daal. Bu ko defee juróom-ñaari parfum yu amul alcool rek lay àndal, di ko sangoo ci limu 14 jours. Loolu moom baax na ba fu baax yam. Bu ko defee nag étoile am boobu mu xam ne dimanche day génn 7 heures, bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Bu ko defee nag altine day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures.
Bu ne nag talaata mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Àllarba day génn incha Allah midi, benn yoon boobu lay génn. Alxames nag moom day génn incha Allahu taala bu soobee Yàlla 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures, tamay 4 heures. Aljuma nag moom day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu mu bàyyi ko xel incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee nag kon daal Pape Modou ngoogu, boo ci jugee nag da ngay daal di ñëw rek ci Kumba. Kumba nag moom, moom Kumba mii daal tabia bi dafa nekk hawa yi, mooy ngelaw. Moom nag xam naa mën naa doon ku naqaree jàpp ci liggéey, moom liggéey ko ba jàpp ko mën naa jafe, waaye nag ku làmmiñ di yomb la, maanaam pour ñu làmmiñ ko lu yomb lay doon. Bu xoolee moom Kumba, commencement dundam gi dafa xaw a metti, waaye lu muy dem Yàlla di ci gën a def sutura incha Allah bu soobee Yàlla. Moom Kumba nag ràññeeku na lool, waaye daal ala kulli xaalin tabixa bi hawa yu la, étoile bi di otaaridu. Léegi nag moom daal bokk na ci li mu war di góorgóorlu saraxe daal, mooy na wut tàndarma ju tolloog ay atam mu saraxe ko, wala tàndarma bu tolloog poids ay kilo mu saraxe ko, wala boog mu tànn chiffre 3 di saraxe 3 kilo tàndarma, wala 7 kilo tàndarma, wala 9 kilo tàndarma, wala daal bu amee 100 francs mu jënd tàndarma saraxe ko ak papier marabu yi daal baax na ci moom saraxam moom Kumba. Bu ko defee nag Kumba mii daal mu xam ne incha Allah bu defee loolu sarax ba pare, na jéem a góorgóorlu ci 1000 tabbat yada abi lahabin ba mu jeex ak 114 maam qul a'udhu bi rabbil falaq, mu boole ñaar yooyu daal di ko sangoo. Lool daal baax na ci moom lool moom Kumba. Bu ko defee fa tabarakallahu mu daal di xam ne nag étoile am boobu heure yi daal bu ci tànnee di dàkk saraxam yi baax na, heure yi may bëgg a wax it bu ci tànnee lépp lu muy def lu dellu ci boppam baax na. Kon daal ndax étoile am moom dimanche 9 heures lay génn, bu demee day dellu ci 16 heures te mooy 4 heures. Bu ko defee nag altine moom day génn incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata nag moom day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu ci 17 heures. Àllarba day génn incha Allah 7 heures, bu demee day dellu ci 14 heures. Alxames day génn incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Alxames étoile am boobu daal mu xam ne midi benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee nag samedi wala boog aljuma boog 8 heures lay génn, bu demee day dellu ci incha Allah 3 heures. Mu xame ko noonu moom Kumba daal te góorgóorlu ci. Bu ko defee samedi day génn incha Allah ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, samedi day génn midi, benn yoon boobu dong lay génn. Kon daal lii ma wax daal bu ko defee Yàlla mën na ko dimbali, defal ko jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Bu ko defee xam naa li tànn rek mooy ñu yemandi fii ci yéen incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Bu ko defee ñeen ñi war a jot résultat yi ci listixaar wala ci seet ramli googu incha Allahu taala diggante bu gàtt rek fii ak 2h30 dinañ leen yónnee ku ci nekk xëy na résultat am vocal kum fekk nga dallu ji rek incha Allah boo yeewoo gis ko ndem soob na Yàlla. Kum fekkoon mu nekk ci kurusit bu noppee ci wirdam rek mu daal di koy gis incha Allah. Waaye ñu ngi leen di yónnee ku ci nekk sa résultat rek bu soobee Yàlla incha Allah. Kon ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm rek, ñëpp rek jàmm incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.